Ndax kooku noonu di Sulay, jabaram moo ngi nii ci hôpital bi. Mu bàyyi ko fi dem di taxawaalu ba soxnaam si mujjee ñàkk bakkanam. Daal di koy wax ni ko kooku di Sulay bu deewee ci soog boobu sax suñu yoon nekku ci. Ndax boobu fekk na dafa mere Sulay lool. Te moom kat moo njëkkoon na wax Sulay ngir mu jàppale Ayda. Su la ko sapeur bu waxee nag, yow mii kat dafa mel ni amoo xool. Ni ko ki nga xamante ni mooy Sulay, soog bi daf see ñàkk bakkanam. Bi mu waxee loolu nag, ki nga xamante ni mooy rakk Faatu dafa tiit, dafa tiit loolu sax. Mu daal di jaaxle lool, jékki-jékki commencé di reetaan naan waa lii moom nu mu mën a demee, ndaxte moom dee gi nga xamante ni Faatu def na ko ci suba gi, ñu daal di koy woowaat di ko tàgge kii di Sulay, jaaxal na ko lool. Maanaam ñaari bakkan yi nga xamante ni dem nañ diis na ci boppam lool. Looloo tax mu jàpp ni mbir mi daal comme ay gént ci moom. Ba looloo tax bi ko sàppoor ne Sulay dafa gaañu, mu doon reetaan. Donte rey yi nag reyu ko jaaxle la, te naan waa lii nu mën a nekkee, ndax couple bi nga xamante ni biñ dalee ànd yàgg na lool. Ñoom ñaar ñëpp boole mbokk gi ba tey ñoom ñaar ñëpp daal di ànd wuyu seen borom ci benn bis. Ndeysaan, ki nga xamante ni mooy Aïda tas na famille lëmb, muy famille Sulay, ba boole ci ñi nga xamante ni sax seen ay yoon nekku ci. Te ba léegi kenn xamagul lu xew ak lan moo waral lii lépp. Ci noonu ci la kenn koo xamante ni rakk la ci Faatu gis ni mag ji di réagir, daal di koy laaj ni ko waa yow moom lan moo tax ngay taxaw fii ak di reetaan, ni ko lan moo xew. Su la ko waxee ni man kay xam naa ni fi mu toll nii dara xewul. Daal di koy wax man kay xam naa ni dama dof, yéen yéen a wér, man moom li may imaginer nii xam naa ni amul. Ndaxte moom mënul gëm ni li xew ci ñaari bis yi lu am la. Moom daal jàpp na ni moo dof dofu boppam di xalaat ay xalaatu dofam, mais liñ koy wax ni dara amu ci. Ci noonu rakk ji daal di koy wax te nga maa wax li xew, te nga ànd ak sa sogo te bàyyi sa jikko yi ngay indi, ndax jikko yi kat fajul dara. Ni ko lépp looy dugg dañ see war a ànd ak dal. Ci noonu ki nga xamante ni mooy rakki Faatu daal di koy wax ni ko sappoor moo ma woo léegi, moo ma wax ni ma kii di Sulay bi mu doon ñëw ci hôpital bi dafa def soog bu metti lool ba daf faa jaaree ñàkk bakkanam. Ci la ñu toogoon foofu ñépp daal di dar seen gémmiñ, maanaam daal di jommi, ànd ak jaaxle lool, te naan waa lii nu mën a nekkee, ndax ñoom mbir mi daal jommal na leen trop. Am na koo xamante ne nag ci hôpital bi la xamante ak ñoom, ndax dafa yore am malade comme ñoom, ba looloo tax daan na waxtaan ak ñoom. Kooku nag ci la leen laaj kan mooy Sulay, xanaa nekkul ki nga xamante ni moom lañ wax ni mooy jëkkëru Faatu. Ñu daal di koy wax kooku la, mu ni ci Yàlla yéen kat Yàlla natt bi mu leen teg metti na lool, waaye muñ leen te ngeen ànd ak seen xel te ngeen ànd ak dal, ndax genre nattu yi kat boo ci ànd ak dal mën na laa indil ay jafe-jafe. Kooku nag moom yor na fa malaat, waaye li nga xamante ni moo dal ci famille Sulay bi dafa metti torop, ba tax na koom moom la dal. Waaye nag ki nga xamante ne mooy yaayu Faatu, bis boobu nekkoon na bis bu metti ci moom lool, doonte yëgul sax li xew, ndaxte moom kat kenn woowu ko pour wax ko ni Faatu dafa gaañu, ndax dañ ko ko bëggoon a nëbb, ndax feebar bi nga xamante ni moo nekk ci moom. Bi nga xamante ni tëdd na yaramam di metti, mu tàyyel ba commencé di jàppante ak nelaw, ci la sentiree ni am na leer gu ko tiim gu weex tàll, leer nàññ. Ci la daldi xippi daldi xool, maanaam meer bi géntul, dafa commencé di janeer. Waaye bi mu xoolee nag dafa jàkkaarloo kanam gi nga xamante ni mooy Faatu di doomam. Meer bi bi mu gisee Faatu dafa tiit, ndax Faatu mi ngi sol yére yu weex tàll, kanam gi leer loolu, ba pare mu daldi ànd ak leer gu bari, ñëw daldi tiim meer bi. Ci la daldi koy woo ñetti yoon. Ci la daldi koy wax yaay, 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 déglu ma bu baax. Noonu meer bi nag mënta wax benn yoon, bëgg naa wax ak Faatu waaye mënta wax. Ci la ko Faatu ne yaay, man nag xam naa ni man moom maa dëgër bopp, ndaxte yàgg nga ma wax Faatu sa xaritu démb, sa xaritu démb xëy bàyyi la ne la gënal fuuf sa noonu démb xëy bëgg la. Ndaxte yatub noon du réer, daf koy denc te saa bu ko talee jël ko. Ni ko yaay nag loolu moo ma dal, ndaxte sama wujju bi dama doon bëgg lu rafet ba tax ma juboo ak moom, ndekete moom yéenewu ma benn yoon jàmm. Ba tax na ci la jëlee li nga xamante ne mooy laalo diw ko ci karo yi, ba ci laa daanu jël bu metti, ba nekkoon hôpital, ba teg leen ay njàqare ak i tiis yu metti, te lépp kii di Aïda moo ko waral. Ginnaaw loolu nag coono yi jàpp na ma ba bi may accoucher pour am doom ci la Yàlla daal di jëlee sama bakkan. Maanaam man léegi bokkatuma ci àdduna, maanaam man bokkatuma ci ñi nga xamante ni ñooy dund, waaye ñu ngi may woowee waa àllaaxira.
Daal di koy wax ni ko wasin naa nag ba génn si. Am naa doom bu góor boo xamante ni moo ngi dund, faatuwul, waaye xam naa ne bu juddoo du fa fekk kenn. Waaye daal ni koy wax: yaay nag, nang ma dimbali ba bul ma jéem a fekk si, nga jàppal ma ki nga xamante ni mooy sama doom jooju, ndax bëgguma mu màgg nekk nit koo xamante ni dafay tumuranke. Ba tax na bëgg naa nga jàppal ma ko nu raw ni nga ma jàppe woon, maanaam man yar bi nga ma doon yar bu ko raw nga yaral ma ko sama doom ji. Donte nag jëm nga mag, waaye gëm naa ni sag jàmbaarte may na la ko, te xam naa ni dinga ma ko defal. Su la ko waxee ñetti yoon ni ko: yaay, dénk naa la sama doom ji. Bi mu waxee loolu ba pare nag, daf daal di def mes, daal di seey, daal di dem. Bi mu demee nag, ki nga xamante ni mooy yaay ji daal di jug si lal bi, daal di commencé mën a def ay geste, maanaam li nga xamante ni lépp Fatou mi ngi ko doon tiim di wax, moom mënul woon a wax, mënul woon a def dara. Si la daal di gaaw daal di génn néeg bi. Bi mu génnee nag, mi ngi fekk benn rakk si rakk Fatou yi, ki nga xamante ni moom lañ bàyyiloon nag mère bi pour mu koy toppatoo. Fekk na nag ñu jox ko annonce bi ki nga xamante ni mooy Fatou daal di nay gaañu. Waaye waxoon nañ ko nag bu ko wax mère bi benn yoon, ndax soo ko ko waxee mën na koo indil ay jafe-jafe ci feebaram boobu nga xamante ni dal na ko. Mère bi nag bi mu génnee dafa fekk xale bi daal di sëngeem, daal di toog jaaxle, daal di toog jël loxo yi teg ko ci gémmiñ gi. Si la ñëw nag daal di koy bumax, yëngal ko ni ko: ana Fatou sama doom? Yow laay waxal, tontu ma, ana Fatou sama doom? Yow laay waxal, ana Fatou, dafa dee? Si la ki nga xamante ni mooy doomam jooju bokk ci doomam yi nga xamante ni moo gën a ndaw daal di jug, daal di koy wax: sa feebar bi moo taxoon bëgguñu laa wax dara. Ñàkk na bakkanam ci suba lañ ma woowoon wax ma ko, waaye nanguñu woon ma wax la ko benn yoon. Bi mu ko waxee loolu nag, mère bi dafa daanu. Li nga xamante ni kii di doomam ji waxoon na ko, bi mu ko déggee la mère bi daal di bàyyeeku, daal di daanu, daal di daanu jël bu metti, daal di xulli bët yi, xool ci kaw, daal di def geste boo xamante ni ci nit ku faatu lañ ko daan gis, muy xulli say bët, bàyyi sa ay loxo, sa cër yépp bàyyi.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Ñuy yem ak yéen seen épisode bii di ñëw nag, dinañ leen wax ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi te nga xamante ni moo ko doon yóbbu ci sëriñ yi di ko def loolu bon, moom fan lay mujjee. Te boobu di ñëw ci lañ leen di leeralee lan moo tax ñu tuddee histoire bi histoire soxor. Bu leen fàtte di abonné, di aimer, ndaxte seen bii de ay histoire yu am solo lañ fi dugal. Jërë ngeen jëf.